Yow, loo ma ci mën a wax?
Waaw, xam nga ku doon tëgg doon naale ay bagage am, loolu la wolof wax. Ku doon tëgg faaw nga doon naale bagage yi tëgg. Te Seydina Cheikh dafa doon yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy sëtam, mu jox ko li mu yor lépp. Te raw du yonent bi mënta wéet. Amul waxtu, amul bis, amul heure booy dem ci raw du yonent bi fekk mu vide. Kon moom loolu doon na leen ko sëtam bii di Seydina Cheikh, moo tax rawdoom bi mënoo faa dem fekk mu vide. Te boo demee, boo seetloo, daanaka Maroc sax, bu dul ñu dëkk Fès, ñu ci baree bari xamuñu sax rawdu Seydina Cheikh. Léeg-léeg di nga génn sax bëgg a dem laaj ko nit, du xam nu mu la koy tegtalee. Waaye nga gis mag ñi ci réew mi fii, ñoom ni nu xamee rawdu ba. Te léeg-léeg sax nga gis ci ñoo xam ne di la ko jàngal te demuñu fa. Xoolal maam Seydi Hadj Malick ni mu toll ci maqaama ak li mu am ci Seydina Cheikh, te ci zahir demul ci rawdu ba. Ndax bokk na ca lam bind ca fala budda: wa kam ashtaki inda al ilahi ziyarata lakin al inaana bi qabdati. Mu ne bari na lu ma jàmbat, bari na lu ma jooytu Yàlla pour dem ziyaare Seydina Cheikh ci jëmm nii ci zahir, mais nag dogal bi sottiwul. Waaye nag ruuxiyan xam na rawdu bi, miin na ko, yàgg na faa dem. Boo dégloo sëñ Babacar mu di la tegtal rawdu Seydina Cheikh bi, da nga naan daaw fa jóg, te ci jëmmam ni zahir demu fa. Wa rawdu inda bulaydatin fa hunaka tatlubu zannada. Da lay tegtal ba di la tegtal ruq bi ngay jaar ci biir marché bi pour war a wàcc dem ci biir jumaa ja, war a dem ci rawdu Seydina Cheikh bi. Sëñ Babacar, boo dégloo ni mu la ko tegtalee ci xasida bi, da nga naan ku miin mbedd yaa ngoog.
Waaw.
Te moom ci zahir ni musu fa dem.
Musu faa dem.
Sëñ Babacar ci zahir demul ci Seydina Cheikh.
Mu lay nettali.
Te da lay nettali ba di la nettali ruq bi nga boo wàccee ci biir marché bi.
Waaw.
Ruq bi ngay jaar.
Jaar.
Pour dugg dem ci rawdu Seydina Cheikh.
Ndeysaan.
Boo demee ci mbindam da ngay fekk mu di la ko nettali fi nga war a jaar ba dem foofu. Te ca booba jamono doone daf ko gis ci télé, doone daf ko doone, parce que yooyu moyens yooyu amu fi woon. Waaye pour wax la ne la jëmm ji mën naa bañ a dem, waaye fekk ruux gi dem na bu yàgg. La Rufaa yi waxoon yonent bi keroog bi mu ko ziyaari jee, daal ne ko bari na ay yoon yu ma yebal sama ruux mu wuutu sama jëmm mu ñëw ziyaar si la. Waaw, bari na lu ma yebal sama ruux mu wuutu sama jëmm ñëw ziyaar si la. Waaye daal ne ko tey gi nag, tey nag indil naa la jëmm ji mu ñëw wuutu si ruux.
Am na lenn loo xam ne tam dañ ma ko faa wax. Man mu jaaxal ma lool. Mooy nee nañu ci kër Seydina Cheikh.
Seydina Cheikh.
Nee nañ ci kër gi. Boo fa ñu maanaam ñi boo maanaam boo fa toogee, boo fa fanaanee benn fan. Boo fa fanaanee benn fan de, di nga gis loo musul a gis sa àdduna. Mais Serigne Cheikh, sama turandoo, moom daa ñëw foofu, dëkk fa.
Maqaama yedul benn.
Dafa ñëw dëkk fa te kenn sañu faa ñëw te toog foofu, nga toog fa fanaan fa te gisuloo.
Lu ne dafa am ku ko moom.
Waaw. Mais moom dafa ñëw yàgg fa, dëkk fa ba kontaan.
Maam Seydi Hadj Malick dañ daan wax ne baytul xalwaam nit musu faa ñemee fanaan mu génne àdduna. Waaye Seydi Jamil mii dëkk na fa ay at ci biir néeg ba, te booba néeg nit musu faa ñemee fanaan ndax la fa nekk ci ay lanwaar ak i lasraar. Seydi Jamil dëkk fa ay at, c'est-à-dire ku ne ak lay cëram.
Dëgg la.
Almaktum moom c'est autre chose. Li Baye Mbaye doon daan wax ne c'est autre chose. Serigne Cheikh kooku c'est autre chose.
Beneen dimension.
Almaktum kooku beneen affaire la. Serigne Cheikh léeg-léeg boo ko dee waxtaane sax da nga naan est-ce que nit la, waaye doo xam ndax jëmmi nit ju Yàlla roof ruuxu malaaka la, doo xam lan la moom Serigne Cheikh. Waaw, kenn mun la wax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane. Serigne Babacar da koo am nii rek, waaye da daan wax ne bu ma Babacar si jurul woon sax ma nekk xalifa Cheikh Tidiane. Loolu ca ëzal la. Daf ne kaañ mii nekkoon ci booru Thiès te ñuy wax àllub kaañ, fi ngay dégg ñuy wax àllub kaañ, dafa am waaju fa nekkoon juñ daan wax kaañ. Waaw, Serigne Babacar da daan wax ne bu ma kaañ moom juróon ma nekk xalifa Cheikh. Waaye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum li mu donnee ci moom bi muy ñëw la ko ëndaale. Serigne Cheikh yaa asukan bi mu ko ëmbee ba toll ci 2 weer, eneen dafa jóge ci kër gi Ca Kaolack, xam nga boo demee Tiwaawan da ngay fekk ñaari kër sëñ Babacar yi. Benn bi ñu tuddee ko Kaolack, bi des ñu tuddee ko Njaasaan. Bi ñu tuddee Kaolack, foofu la maam Astu Kan dëkkoon, muy yaayu Serigne Cheikh. Maam Astu Kan moo jóge woon Kaolack ca kër góor gi Abdou Hamid Kan. Looloo tax ñu tëddee kër googu Kaolack. Beneen kër gi ñu tuddee Njaasaan, maam Marema Kunta mi jóge woon Njaasaan sëy si ci sëñ Babacar, këram googu lañ tuddee woon Njaasaan. Yaa Astu Kan nekk ci Kaolack di wàcc bis boobu, mu ngi nee nañu mu ngi ëmb Serigne Cheikh ba am 2 mois. Nee na bi muy wàcc escalier bi mu fakkastalu bëgg a daanu, sëñ Babacar téye ko ne ko: "Astu, defal ndànk bala ngaa gaañ Cheikh Tidiane." Mu ne ko: "Cheikh Tidiane man?" Mu ne ko: "Ki ci sa biir bi, turandoom moo ma ne moo ma ko fayee, jëmmam la ma fayee, turam la ma fayee, mooy dellu si waat." Serigne Cheikh kenn munu moo tax mu ne wali annani qad summitu min amrin bismihi fajazallahu fatan bihi sammaani. Serigne Cheikh nee na yàlla na ma yàlla fayal kële nga xam ne moo sàkku nañ ma tuddee turam waa. Du Babacar Seye ma ko tuddee de, kële borom tur wi. Waaw, moom moo sàkku ci nañ ma tuddee turam wa. Daal na yàlla na ma ko yàlla fayal moom. Waaye daal na yàlla na ma yàlla fayal Babacar Sy moom it nag mi nangu loolu ba def ko. Waaye turandoom moo Serigne Cheikh daal moom beneen affaire la. Li la koy xamal sax, Sénégal gii amaakin yi ñu la wax ne ay amaakinu Serigne Cheikh la, boo fa demee da lay yéem. Place boo ci dem rek te ñu ne la fii Serigne Cheikh daana fa fréquenté, place ba da lay yéem. Soo demee fii relais ci xeeram wi mu daan toog, soo génnee boo demee fii Popenguine, xeeram wa mu am foofu, ah foo dem rek ci place yi Serigne Cheikh. Te ba pare li yéeme, foo dem fekk fa xeer woo xam ne moo ko wa mu am ca beneen béréb ba ñooyam, bu ñëwaan ca la daan toog di def ay askaaram. Soo demee fii Popenguine, xeer wi mu am foofu, man dem naa fa ànd fa ak Kabir seen ñaari yoon, demaat naa fa ñaari yoon ci ginnaaw bi. Boo fa doon ziar, gis nga xeer bi ci taatu tefes gi la nekk. Suñ demee ba 17 heures, 18 heures, géej gi xam nga day avancé, ndox mi mën na avancé ba romb ko 300 mètres, mais fi xeer bi nekk ndox du fi dugg. Géej gi nii la ko vague yi di romb, di dem di wàññeeku.
Du ko laal.
Di romb, ndox du dugg ci biir fi xeer bi ne. Man bis bi ma fa njëkkee dem mag Kabir, fi ñu gaare suñu oto bi ëpp na 300 mètres, ñu dem di ziar, waaye biñ paree pour ñu génn amuñu fuñ jaar, oto bi dañu fekk mu ngi ci biir ndox mi. Te ñun ci biir xeer wi ndox mi du fa dugg. Te foofu bërëbu maam Cheikh Umarul Fuuti la woon. Serigne Cheikh moo ko découvrir, daan fa dem di fa def ay kiiwam. Ba tey njabootu Cheikh Umarul Fuuti Taal gi ñu ngi fay dem di ko màggal, tabarakallah. Serigne Cheikh moom suñ ci duggee dañuy daal di taar taar ba duñu wax Seydina Ali, loolooy problème bi.
Waaw, d'accord, léegi nag.
Loolu mooy problème bi.
Waaw, léegi nag ñëw
bàyyi la nga enchaîner.
Voilà, ñu dem, ñu ngi doon waxtaanee Seydina Ali karamallahu wajha. Keroog soxna Hawa, maa ngi la doon wax tab gi nekkoon ci Seydina Ali.
Dëgg la.
Tabe gi newoon naa la li tax tabeeg Seydina Ali yéeme. Ku am alal tabe kooku yéemewul. Xam nga ku bari le di maye loolu.
Waaw.
Du lu yéeme quoi, du jaaxle. Parce que am nga. Xaatimu taa yi dañ ko mës a laaj: kan moo la yéem ci tabe? Ndax am na ku la mës a yéem ci tabe ak yow ni nga tabe? Xaatim nga xam ne moo dàqoon a maye ci jamonoom, ba nit ñi dañ daan wax dafa dof ndax maye. Ñu ne ko: "Xaatim, ndax am nga ku la yéem ci tabe?" Mu ne: "Waaw, mës naa gis ku ma yéem ci tabe." Ñu ne ko: "Kan la?" Mu ne: "Dama mës a seeti benn waay. Waay bi ma ko seetee mu di ma teral, daal di may fekk mu am 10 gàtt rek, 10 xar rek la waa ji am. Nee na daal di may teral, ren di benn gàtt bi pour teralee ñu ko maa ngi ñi ma àndal. Waaye bi ma ko tegalee, mu gis maa ngi ci bopp bi ak yuur gi di ci lekk. Loolu neex ma, ma daal ne man de xar bopp bi ak yuur gi daf maa neex." Nee na waa ji dégg gim dégg loolu tax na mu rocceeku dem ci ginnaaw, jàpp xar yi di tër bar benn di rendi, di tër bar benn di rendi, di tër bar benn di rendi. Bu mu rendi defar bopp ba indil ma, bu mu rendi defar bopp ba indil ma, bu mu rendi ba 10 xar yëpp jeex. Xaatim nee na ma génn di ñibbi, gis kër gi yëpp di deret, xar yaa ngi tëdd. Ma ne ko: "Lii lan la?" Mu ne ma: "Dama da ngay sama gan, ma dégg ci sama nopp nga ne bopp xar daf la neex, te bëgguma sa ngan di yàqu, moo tax ma doon la ko terale." Xaatim dem këram moom, dajale 1000 giléem, 1000 xar, 1000 nag, 1000 bëy, ñëw jox ko waa ji. Ñu ne Xaatim: "Kii nga naan dafa tabe kay, yaa ko gën a tabe, yow mi ko may lii." Mu ne: "Déedéet, li tax ma ne moom moo ma gën a tabe mooy moom li mu am juste lépp la boole may ma. Man damaa dem tibb ci sama alal dara ñëw may Moom moo ma gën a tabe, donte li ma ko may moo ëpp.
Waaw, moo ko gën a tabe moom.
Waaye moom li mu am lépp la jël jox ma benn yoon. Man nag damaa dem tibb dara ci sama alal ñëw jox ko. Seydina Alioune looloo tax tabeem yéeme woon. Mooy c'est-à-dire dafa amul woon, amul moom. Mais dafa mënoon a joxe moom. Wax nañ bis Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha, soxnaam, feebar na feebar bu metti, tëdd.
Alioune xëy, mu ne ko: "Alioune, tey daal pomme moo nekk ci sama xel mi, feebar bi metti lool." Alioune ne ko: "Ah, yoruma lu ma ko jëndee de, waaye bàyyil ma dem ci marché ba góor-góorlu utal la." Daal di dem ci marché ba, ndeysaan, di yanu ñu di ko fay, mu yanu ñu di ko fay, ba mu am 3 dërëm. Mu daal di jël 3 dërëm yi ne: "Xaaral ma dem jënd ci benn pomme, comme pomme dërëm lay jar, 2 dërëm yi ma yóbbu kër ga." Mu dem keroog mu mel ni Yàlla da koy natt. Taabal jum laaj ñu ne ko pomme bi de yokku na, léegi 3 dërëm lay jar. Alioune daal di jël 3 dërëm yi jëndee ko benn pomme, na: "Ah, xaaral ma yóbbul ko Fatima." Ñëw ba ci yoon wi, romb benn waay bu tëdd ci teneen taatu garab, benn góor gu màgget. Góor gi ne ko: "Yow Alioune, yow mi nga xam ne yow la ñuy askalale yaay rakku yonent bi, yow mi nga xam ne yow la ñu dénk doomi yonent bi, caatam mi mu gën a bëgg, nga am ci ñaari doom di Xasan ak Xuseyn. Alioune, jaamu Yàllaa ngi boo xam ne xiif a nga koy bëgg a rey, te pom boobu ci sa loxo bi day sama xel a ngi ci lool. Boo ko yóbboo Alioune, da nga yóbbaale sama xel, te bakkan mën na cee des." Alioune jaaxle, mu ngi bàyyi soxna su feebar ba sonn, lii la ko laajoon ak li mu daj bala mu koo am. Jaamu Yàlla bii li mu ko wax daw na yaramam. Alioune jaaxle daal ne: "Ah, xaaral ma def te Yàlla tax." Daal di jël pom bi jox ko waa ji, wutali këram. Ñëw ba jub kër gi, ñeme wut a dugg ndax xamul lu muy wax Fatima. Naka la yërndu ci kër gi, seen Sayyidatuna Fatima nga sëgg di fóot. Ne: "Waaw, Fatima ma bàyyi feebar ba tëdd, ma ñëw fekkum." Daal dugg ne ko: "Fatima, lu xew?" Mu ne ko: "Man daal Alioune, xaw ma lu xew, mais dama tëdd fee, mu jékki-jékki mel ni dafa am ngelaw lu ñëw rek, ngelaw lu sedd te féex. Waaye daal ngelaw li bi ma duggee, waxuma sax dindi gi mu dindi feebar bi ci sama yaram, mais daf ma sawarloo ba sama cawar gi ëpp. Moo tax ma ne xaaral ma génne yére yi fóot ko." Nis tuut Jibril ne cëpp ne yonent bi: "Sa borom nee na moo doon nattu Alioune. Ki ko doon laaj pom bi du nit, malaaka la. Da doon xool Alioune fan la ngëm-ngëmam toll ak mën a joxem fan la toll." Daal ne waaye gis nga bi mu ko joxee malaaka mi, malaaka mi bi mu ŋaaŋee, ngelaw li génn ci gémmiñam la ma Yàlla wax naa ko jël ci laa saafara Fatima, ndax benn pom bu mu joxe. Alioune toog tuuti, fi mu toog am waaju ñëw ci yonent bi, jël 10 pom jox yonent bi. Daal ne ko: "Lii de hadiya gu ma la indil la." Yonent bi jël 10 pom yi jox benn saxaaba, ne ko: "Demal yóbbul ko Seydina Alioune, comme moom benn pomam bi joxe woon na ko, demal yóbbul ko." Waa ji xam naa sant Jóob, dem ba ci yoon wi jël benn pom bi denc ko, indil Seydina Alioune juróom-ñeenti pom yi. Naka la ko indi, Alioune xool muy juróom-ñeenti pom. Alioune ne ko: "Delloo ko." Ne ko: "Delloo ko, ndax yonent bi mu wax naa la ko indil." Mu ne ko: "Non, lii moomu ma ko." Mu ne ko: "Ah, yow la ma wax naa la ko jox." Mu ne ko: "Mais moomu ma lii, delloo ko." Mu ne ko: "Mais du ma ko delloo, yonent bee ma yónni, yow la ma wax naa la." Alioune ne ko: "Lii du ma ko jël ndax du sama alal." Ñu dem wax yonent bi. Alioune ne ko: "Dama ko moomul moo tax." Yonent bi ne ko: "Maa la ko may." Mu ne ko: "Moomu ma ko." Yonent bi ne ko: "Lu tax moomoo ko?" Mu ne: "Yàlla daf ne ku def benn 10 la lay fay, kon munumaa joxe benn pomme di am neuf." Wax Yàlla du toxu. Waaye ne ko: "Dëgg la, 10 lañ la joxoon, maa dencoon benn bi." Ko looloo mën a am, mais Yàlla waxam du toxu. Te moo ne ku joxe benn am 10, te munumaa joxe benn pomme di am neuf, loolu munta ne. Kon da ngay gis ne Sina Alioune gëm, wax naa la ko keroog, daana wax ne xijaab yi dox sama digganteeg sama borom, buñ ci dindi woon ba ma jàkkaarloog borom bi jàkk, mënta yokk ci sama ngëm gi dara, ndax plafonné naa ba pare. Mooy c'est-à-dire dafa gëm Yàlla gëm goo xam ne Sina Alioune ni mu gëmee Yàlla ak ni, mais keroog bi yonent bi di gàddaay, gëm Yàlla daa mën a weesu kaay tëdd ci lal bi xaar ma.
Nga tayle sa bakkan.
Mu tayle bakkanam, te mu leer ko ni fii mu tëdd, ñi ko tëru ci buntu néeg bi ay jaasi lañ yor, bakkanu yonent bi la ñuy jël si. Yonent bi ne ko: "Tëddal sàngu, ñu yaakaar ne yow la, ñu yaakaar ne man la." Mu jël bakkanam teg ko fa. Loolu ngëm Yàlla mën na ko weesu. Wax naa la fii keroog ne la jaaseem ji da coo bindoon ne: "Aljubnu aarun wal ikraamu maqduma, al maru min al jubni laa yanju min al qadar." Nee na gor warta tappet, ndax tappet du tax nga mucc ci dogalu Yàlla. Boo ragalee du tee li Yàlla dogal ci yow loolu dafay am, kon looy ragal?
Dëgg la.
Moo tax Sidna Ali fit wi moo ko mayoon tab gi, da daan joxe ba Yàlla tagg ko ci Alquran: "Wa yut'imuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asiran, innama nut'imukum li wajhillah, la nuridu minkum jazaan wala shukura, inna naxaafu min rabbina yawman abusan qamtarira." Moom rek Alioune, moom ak soxnaam Fatima ak ñaari doomam ñii, ñoom la Yàlla wax ne garantil naa leen ëllëg yowmal qiyam du ñu gis tàngooru sa jantu yowmal qiyam, du ñu gis tàngooru safara, duñ ko dégg, duñ ko jege. Fa waqaahum Allahu charra dalika al yawm. Yàlla nee na luy tiital nit yowmal qiyam mbaa lu fay sonal nit, Aliou nag soxnaam ak doomam duñ ko gis, ndax sarax bii ñu saraxe keroog ma la koy nettali seen koor googu.
Ba ñu am seen ñetti miisu mburu ya, dem ba war a ndogu, nit ñëw laaj leen, ñu jox ko ko. Ñu dem ñaareelu fan ba, nit ñëw laajati, ñu jox ko. Ñu dem ñetteelu fan ba, nit ñëw laajati, ñu jox ko ko. Jeexal. Gaa ñu ne leen: "Lu tax ngeen jox ñu lii ngeen xam ne moom rek ngeen am?" Ñu ne: "Dañ leen ko jox ngir Yàlla rek. Dañu bëgg ëllëg Yàlla fekk ñu ci mbugalu safara." Yàlla ne: "Non seulement danaa leen fekk ci mbugalu safara." Moo tax gis nga saraxe, saraxe, sëriñ Soxna, saraxe, jullit bu ko mën dee ko def. Sarax day effacer ay bàkkaar. Boo baree bàkkaar, bari looy saraxe, day faxas, day fomp say bàkkaar ba mu set. Soo baree looy feebar, bari looy saraxe, day saafara wér gu yaram. Soo baree lu sa wërsëg tëju, bari looy saraxe, ndax day ubbi buntu wërsëg. Boo bëggee saw fan gudd, bari looy saraxe. Soo bëggee ëllëg doo dajeek mbugalum bàmmeel, bari looy saraxe.
Waaw, léegi foofu dama la bëgg a laaj, baal ma rek. Yàlla bu la Yàlla dog. Dama ne sarax, exemple, boo ñëwee fekk nit, parce que man dama bëgg xam lan mooy sa, waaw, waaw, lan, waaw. Léegi man ma gis nit saa yu nekk ma ñëw ji yëkkati benn affaire di koy jox, loolu sarax la?
Waaye yéene ko ci rek, yaa ngi koy dimbali.
Waaw.
Sarax la. Xam nga sarax bi ñu d'accordul mooy bi xew léegi. Xam da ngay bàyyi ba feebar mbaa nga jaaxle, nit xoolal la ne la saraxel. Sax nit dafa war a am habitude di saraxe. Nit dafa war a Bu dara xewul.
Bu dara amul. Waaw.
Nga saraxe. Ñun nag bala ñoo saraxe dañoo feebar, ñu ne ñu génneel sarax. Mbaa dañ nekk ci problème ba xamatuñ fu ñu jëm.
Waaw.
Mu seetal ñu génneel sarax.
Waaw.
Loolu rek moo ñuy tax a génne sarax. Fekk déedéet, sarax jullit dafa war saa yu amee ñett buy jëfandikoo ñaar yi, benn mu génnee ko saraxe. Loolu dafa war ci jullit mu di ko dundee.
Naturellement.
Naturellement. Mooy man dama gëm ne fu ma amee ñett war naa génnee benn bi def ko li wajhillahi taala. Gis nga tey bari na ay teen yu ñuy gas fii ci Sénégal ak ay jàkk yu ñu fiy tabax. Soo demoon Saoudia, ay étudiants sax ñoo koy financé. Sax milliardaires yi. Day gis benn étudiant buy jàng wala benn étudiante daal na: "Man de mësoon naa dégg sama maam wala sama baay bu faatu woon ne bëggoon na, amoon na yéene tabax teen." Mu ne: "Kon xaaral, man chaque weer dinaa dagg dara ci sama bourse denc ko. Chaque weer dinaa dagg dara ci sama bourse denc ko." Su demee ba mag, mu xool Cheikh Tidiane Gomis ne ko: "Boo demee ci Sénégal mbaa nga dem benn dëkk ci Afrique, dawal xoolal dëkk bu arriéré bu manqué ndox, nga tabaxal ko fa sama maam, ñu di ca root yi woow di fekk sama maam fu mu tëdd."
Macha Allah.
Loolu sarax la.
Sarax la. Sadaqa dafa am lu ñuy tuddee sadaqatun jaariya. Yonent bi daf ne nit bu génnee àdduna, booleem jaamu Yàlla am yi day taxaw ba mu des ñett. Bu nit faatoo, julli dootu ko jariñ, woor dootu ko jariñ. Nee na ñetti mbir rek moo ko mën a jariñ. Benn mooy mu am doom ju baax ju mu fi bàyyi, doom ji di ñaan, yiw wa da ko fekk. Ñaareel ba mooy na am xam-xam bu mu jàngal nit ñi, nit ñi di jëfandikoo xam-xam ba mbaa ñu di ko jàngale. Luñ ko jëfandikoo mbaa luñ ko gën a jàngale, tuyaaba bi di ko fekk fa mu tëdd. Ñetteel bi mooy sadaqatul jaariya. Sadaqatul jaariya mooy nga gas ab teen, wala nga tabax jàkk, wala nga defar aw yoon, wala loo xam ne daf fi des, nit ñi di ko continuer di ko jariñoo, yiw yi di la fekk fa nga tëdd.
Ban moo gën ci sarax yi, ndox, lekk wala xaalis?
Ala kulli xaal daal, sarax moom xaj na loolu beneen mbir la. Loolu du ñàkk ñi nga xam ne, waaw, xaj na classe ñoom Mohamed yee nga xam ñoom xam nañ loolu. Ñoom boo leen laajee, ñoom dinañ la wax sarax bi lii, parce que ku ci ne ak tabiaam tam ak la mu laaj. Waaye en tout cas jullit moom war na am habitude di génne la mu am, mu di ci saraxe. Waaw, loolu dafay fekk ay balaa yu waroon a dal ci nit. Waaw, sarax dafa, Sayyidatuna Aïcha, dañu wax ne bis yonent bi dafa am jaam bu Aïcha jënd indi ko ci kër gi. Bi mu ñëwee rek, Jibril ñëw ne ko: "Sa borom nee na na jaam bi génn kër gi." Yonent bi ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Nee na kii nitu safara la. Te nitu safara war ta yeewoo ci sa kër gi. Génnee ko kër gi." Ah, Aïcha daal di woo jaam bi mu ñëw, mu daal di jël ñetti doomi tàndarma jox ko, yeewi ko ne ko: "Mën ngaa dem." Jaam bi génn dem, même pas 15 minutes, Jibril ñëw ne yonent bi: "Sa borom nee na ku bëgg a gis nitu aljanna na xool waa ji."
Ah, waaw.
Loolu gaaw na di.
Ah, mais lu xew?
Waaw.
Kay looloo jaral la.
Yonent bi ne Aïcha nañ ko woowi. Ñu woowi waa ji, waa ji ñëw. Mu ne ko: "Kaay ñu waxtaan." Mu wax lu xew. Mu ne ko: "Man yonent bi moo ma wax léegi ne ma nitu safara nga. Yonent bi moo ñëwaat ne ma ku bëgg a gis nitu aljanna na la xool.
Waaw.
Mais bi nga fi génneeg léegi loo fi def?"
Ci diir bu
Mu ne ko: "Man xaw ma lu ma fi def, def ma fi dara. Danga ma yeewi ma génn dem." Mu ne ko: "Non, mais bi ma la yeeweeg léegi, jan jëf nga fi def, ban acte?" Mu ne ko: "Ma daal benn jëf laa xalaat ne def naa ko. Mooy ñetti tàndarma yi nga ma jox, lekk naa ñaar yi, benn bi bi ma ko xaree ci digg bi lekk genn wàll, Genn wàll ga ca des, bi ma demee ba koy lekk, am na ku taxaw sama kanam ñaan ma ndimbal, ne ma dafa xiif, ma jox ko ko. Jibril ne ko jëfam jooju moo tax Yàlla dindi turam ca safara def ko ca aljanna. Waa ku mën a sauvé wu nag ci benn xaritu tàndarma boo joxee, mais sarax mën na lu baree bari.
Dëgg la.
Na ko nit ñi fonk. Seydina Ali maqaama yu bari yu mu am ci dimbalee la ko daan defe, malgré que dooleem bariwul. Wax naa la fii keroog ne la képp koo dégg mu naan la ñaanal ma, su ma amee teraanga sa xol dana sedd. boo amee wet na Dal.
Bu amee du la jox dara. Dëgg la.
Boo mu amee kurpañ na dal, su amee du la defal de.
Dëgg la.
Ki lay defal da lay defal ci li mu am te naan la ñaanal bu yokkoo mu gën a baax. Waaye yor 10 denc ko lekk ko ba mu jeex, naan la bis bu ma amee 100 billaay dinaa la jox. Billaahi boo amee 100 bu koy lekk doo ko yëg.
Dëgg la.
Nit day joxe ca lam tollool. Li yunfiq zu saatin min saatihi la alquran wax. Wa man qudira alayhi rizquhu fal yunfiq mimma ataahu llah. Yàlla nee na kenn ku ne na nga tolloo del joxe noonu. Bu dee yow sa wërsëg dama koo xatal, dafa tuuti, bariwul, mais dee ci comp di joxe. Mais nag Sénégal moom comp joxe daf leen a jafe lool.
Diis gan.
Waaw, Serigne Maam Ousmane Sy bu Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz, yàlla na Yàlla dollee kawel aljannaam, daf ma daan wax: Mouhamed, ma ne ko labbayk, mu ne ma xam nga ñàkk gi ci réew mi am na garab. Ma ne ko déet waay si. Mu ne ma waaw, am na garab, garab gaa wex nag ba gaañu bëgguñu koo naan. Ma ne ko ah, waaye nag si ak ñàkk moom ku am garabam war nga koo mën a naan de. Mu daal ne ma daa wex nag moo tax duñu ko naan. Ma ne ko garab gi lan la? Mooy joxe.
Joxe.
Nit ñi bëgguñoo joxe te joxe mooy tax a am.
Ndeysaan.
Yàlla daf ne loo joxe man maay remplacer lu gën la nga joxe woon. Léegi nag loolu il faut nga gëm ko pour mën a génne sa alal. Mais ki nga xam nag jàpp na ne lii ma am su ma ko joxee damay ñàkk, xamul li xew. Joxe taxut a ñàkk, joxe dafay yokk alal. Te gis nga Yàlla da ngay joxe mu fulal la li nga joxe ba pare boole ci fompal la ci sa bàkkaar, boole ci defal la ko muy junna boo xam ne protection, défense boo xam ne ëllëg yowmal qiyaam soo dekkee bu la safara jub see sax sarax mooy dox sa diggante ak moom. Na ko bàyyil kii du pour yow, parce que daana saraxe. Yonent bi nee na sarax ak koor rek mooy protéger nit ci lakku safara ëllëg yowmal qiyaam. Day nekk benn défense sa diggante ak safara.
Sarax ak koor.
Koor moo tax nit ñi nañu fonk saraxe. Waaw, Sénégal nag dañ koo néewal. Maa ngi dégg Bilal bi fii ci Pikine muy wax, ndeysaan Bilalu Maalaw bi, dégg naa ko Maalaw di ko tooñ, ma naan day leen salaire u Bilal mu ngi ci sareelu gaa yi, day leen comp di ko jox mbaa ngeen di sëq di ko jox fi sabilillah. Ma ne ko matul woon nag dañ ñuy xaar ba Bilal di ñu ko wax. Bilal bi ñu nekkal ci jàkka ji di ñu noddal waxtu wu ne yorul lum dundee ba day micro lay takk ci vélo bi naan salaire u Bilal mu ngi ci salaire u gaa yi, day leen comp di ko jox mbaa ngeen sëq di ko jox fii sabilillah. Ma ne ko matul woon muy yegg foofu. Mais nit ñi il faut ñu am culture di saraxe, di dimbalante. Gis nga sarax ak azaka mooy dindi pauvreté ci àdduna. Sarax ak azaka mooy dindi pauvreté ci àdduna.
Waaye oustaz, léegi borom doole yi balaa ñoo mën a joxe micro yi.
Lamp yi tàkk.
De lamp yi tàkk.
Maa la ko wax, man am naa kilifa gu ne fii, loolu la ma wax, kilifa gu mag gu ne ci réew mi. Nee na ma man du ma dimbali muuma.
Mu ne?
Ndax du mën a wax.
Dimbali muuma mooy maanaam ku mu defal te mënoo koo wax du la dimbali.
Loolu moom yéeme na di.
Waaw, nee na moom du dimbali ku mënta wax lim lay defal. Bu lay defal da ngay yu takk rajo yi di wax ca kaw mu xam ne mu ngi.
Waaw, loolu moom fan la ko teg?
Mais joxe boobu sax est-ce que dina la jëriñ ci nim la waroon a jëriñ?
Loolu fu mu ko teg?
Joxinam moo toll noonu, noonu loolu la gisee ne noonu la war a mën a.
Waaw, mais kooku est-ce que kooku dina am tiyaaba?
Waaw, ëllëg nag Yàllaa xam. Su fekkente ne joxe gi, parce que nit mën naa joxe mu fës. Te fekk Yéene mooy dama bëgg a jàngal ñi des ne joxe baax Loolu mën na caari.
Mais yéene bi waa. Nañ joxe, dëgg la.
Waaye bu dee daf koo def nag ngir ngistal la. Yàlla nee na su ëllëgee dama koy bàyyi ba mu ñëw, ma ne ko ña taxoon ngay def, demal ca ñoom ñu fay la. Man ñi ma taxoon ñuy def ñoom laay fay.
Les actes ne valent que par leur intention.
Ah oui, c'est vrai, parce que léeg-léeg
Waaw, doo yem ci li ma dégg nga wax.
Waa noppi naa.
Déedéet, waxal li nga wax noonu ma dégg ko mooy lu muy firi.
Waxtu waa ngi dem.
Xam nga.
Mbir yëpp innamal a'maalu binniyaat.
Ah d'accord.
Innamal a'maalu
Li ngay wax, waxal innamal a'maalu binniyaat.
Waxtu baa ngi dem, da ngaa war a dem ca rajo ba de doxal Oustaz génnal foofu.
Waxal innamal a'maalu binniyaat. Waaw, kon baax na, incha Allah, mu ngi noonu tabaaraka. Kon da ngay déggee Seydina Alioune ci mbaax gi, ci tabe gi. Waaye xam naa àjjuma ji di ñëw, bu ñu ñëwee danañ ñëw nag ci xilaafaam, ndax wax naa la ginnaaw Ousmane ci la toog ci xilaafa. Waaye nag Seydina Alioune dafa toog ci xilaafa gu méttee méttee méttee.
Ndeysaan.
Xalifa yonent bi yëpp, Alioune mu ci gën a métti le xilaafa, parce que li tax xilaafaam dafa métti, dafa tombé ak ay circonstances yu bari. Benn tombe naag ñu rey Ousmane ibn Affan, comme ni ma la ko waxee woon keroog, reyin gu yéeme. Ah, jullit ñi jaxasoo, ñii taxaw ne dañu war a défendre tey Deretu Ousmane, ñi ko rey dañ leen a war a génnee rey leen. Ñee taxaw ne déedéet, même bu dee rey nañ ko ci biir julli ñi lañ bokk, njuumte la. Tendance yooyu indil ko ay problème yoo xam ne ba mu taxawal ko ay xare yoo xam ne ca xare yooyu sax een bi ñu ko reyee moom Seydina Ali, ca xare yooyu la jógee. Ba ñu mujj ko rey rey gu ñaaw a ñaaw a ñaaw ci weeru koor, jël paaka, tooke paaka bi, def ci tooke, def ci poson, jam ko ko, mu tëdd ak moom 3 fan doog a wuy ji boroomam. Yooyu yëpp dinañ ci ñëw àjjuma ji di ñëw, pour nga xam ne daal xilaafaam moo gënoon a metti, gënoon a diis ci xilaafa yi. Ba pare dafa amoon benn opposition bu xewoon digganteem ak Sayyidatuna Aïcha. Dañ wax ne dafa am xen bu ndaw bu doxoon seen diggante ca xadisul ifki. Keroog bi nga xamee ne Sayyidatuna Aïcha di soxna su yonent bi, tuumaaloon nañ ko ne da doon njaaloo ak Safwan ibnu Mu'tal. Keroog bi nga xamee ne xibaar bi tasaaroo na Màkka, Madinatul Munawwar, ñëpp di ko waxtaane, soxna su yonent bi lañ bett ak Safwan ibnu Mu'tal ca àll ba ñuy njaaloo, te alors que ñi ko wax gisuñu ko, dañu gis ne rek Safwan dafa nekkoon nit koo xam te Safwan sax tiir yi wax nañ ne nekkul woon góor, dafa amoon feebaru ngóor ba amul woon soxna. Léegi nag yonent bi da ko ne woon: yow bu ñu xareetee ba pare, toppal sunu ginnaaw, bagage yi ñu fàtte nga dajale ko indil ñu ko. Aïcha nag comme booba xale la, yonent bi yóbbaale ko xare, xare ba jeex, mu dugg ci kër doon waajal boppam, ndeke dem nañu bàyyi ko ginnaaw. Safwaan bi muy topp bagage yi ñëw gis Aïcha, ne ko yéegal ci gileem gi, mu yéeg, mu jàpp ci gileem gi di wommat, bañoon tuuma sax moo tax moom nanguwul yéeg ci gileem gi, daa jàpp ci nosu gileem gi wommat ko. Naka la dugg Madinatul Munawwar, munaafiq yi seen ko, daal di daw commencé tasaare xibaar. Yonent bi daal soxnaam si Aïcha dañ ko bett ca àll ba mook Safwaan. Xibaar bi tasaaroo Madina, Aïcha dem ba feebar, feebar ko ay fan, mënatu la wax ak kenn. Bu ñëwee ci yaayam bëgg a wax ak moom, yaayam ne ko da nga maa teg gàcce, ma jël may la ku mel ni yonent bi, ngay taxawaalu bañ di la tuumaal tuuma gi. Bu uba bu jëbalee Babacar baayam, Babacar wan ko ginnaaw, Aïcha jaaxle, yonent bi tam affaire bi jaaxal ko, mu dem ba xamatul nu muy def, mu woo saxaaba yi: Babacar, luy sa xalaat ci lii? Babacar ne ko mënuma cee wax, sama doom la de, aw ma position bu baax pour mën ci wax, ndax maa ko jur te maa la ko mayoon. Omar, loo ci xalaat? Omar ne ko mënuma ci wax parce que Xafsatu sama doom la te ñoom ñaarey wujje ca kër ga, lu ma wax mën nañ ne sama doom ji wujje ca kër gaa tax ma bëgg koo yàqal. Ousmane, loo ci xalaat? Ousmane ne man am naa kersa di ci wax, ndax Yàlla moo ñu wax ne soxna yonent bi seeni yaay lañu, kon rus naa di wax ci ay sëy yoo xam ne sama yaay la concerné, mënuma cee wax. Mu laaj Alioune, Alioune daal na ko fase ko. Waaw, coow lu bari lii daal am na fi jigéen ñu fi nekk te kenn tuumaalu leen dara, waroo yor soxna suñuy tuumaal. Ah, loola nag moo jur métti xolu Aïcha.
Seen diggante.
Aïcha nag jàppal ci Alioune benn een, ndax taxawaay boobu Alioune taxaw ne ko tee ngaa seeti ku kenn tuumaalul te bàyyi fi ñu ñuy tuumaal.
En.
Loolu nag métti Aïcha, moo tax bi keroog bi Ousmane génne àdduna, Aïcha dafa opposé wu ànd ak mbooloo ne nañ taxaw, nañu xeexal Ousmane ba deretam ji, ñi ko rey na leen Alioune génnee ñu rey leen, wala nañ jàkkaarloog Alioune, parce que booba dëgg la loolu ñor na ko. Waaye een gi mu jàppaloon Alioune tam ci xolam des na fa ba léegi.
Dëgg la.
Loolu nag moo jural Alioune xilaafa métti lool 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 lool. Xam naa incha Allah bu ñëwee àjjuma ji di ñëw.
Am na benn laaj boo xam ne DJ Khalil moom moo la koy laaj.
DJ Khalil.
Ci sarax bi day ñëwaat ci sarax bi parce que nee na tubaab yi ñoo dàq saraxe fi. Waa lu tax leen ñuy naan tubaab yi de bu ñu dee safara lañ jëm?
Waaw, xam nga nag saraxu jullit li ko tóoj mooy yonent bi mu gëm. Gis nga, Yàlla dafa teg ay conditions, da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi, doo ko wàcc ci jëf yi.
Dëgg la.
Xaw ma ndax comprendre.
Waaw.
Ñàkk gi ñàkk gëm Seyduna Muhammad Loolu tax na Yàlla considéré tul seeni jëf, lu ci ëpp nag dana leen ko fay ci àdduna.
sallallahu alayhi wa sallam.
Seen àddunaa ngi baax, seen àddunaa ngi baax, waaye li doon may, gis nga, bala nga doon xam ne am na doole, mu xëy rek daal di bàyyi lam jàpp, gëm yonent bi. Yàlla nee na su boobaa damay daal di jël ñaawteef yam daan def ak yu bon ya, wëlbati ko defal ko ko ay tuyaaba. Lii différence bi rek mooy nangu gi mu nangulul Seydina Muhammad, parce que fi mu toll nii mooy nabiyul axiru zaman. Ku ko nangulul, keneen koo nangul it yàq nga ko. Sharia bi wér, sharia bi ñuy nangu, yonent bee ko yor. Moo tax il faut nit nangul ko ba pare doog a jëf lu Yàlla di gis. Boo ko nangulul nag, duggagoo ci daairatul iman. Dafa mel ni tey joueur bi nekk ci biir terrain bi di football, kooku mooy jot carton rouge, mais supporter bi ne ci kaw duñ ko rouge, parce que bokkul ci biir terrain bi. Moo tax sanction yi ñu tënk ci terrain bi, ci ñi ci biir terrain bi la valable, waaye valableul ci ña ca biti.
La concerné,
Loolu mooy diine l'islam. Ki ci duggul li nu tënk noonu concerné wu ko, ñu ne ci biir ñoom la concerné.
Loolu leer na.
Leer na daa wala doy loolu doyu la.
Xalil, dégg nga.
Waaw, bu dee doyu ko it.
Waaw, Xalil.
Moom mu ngi ci kër gi, maa ngi ci kër gi.
Waaw.
Bu ñu fa dajawaatee ñu gën a yaatal.
Waaw. waaye nag moom nag affaire am tam dafa xaw a Affaire am dafa xaw a doy waar, Xalil mii.
Waxtu ñu Non, Xalil garaawul, mën naa ko gérer. Non.
Man Xalil Ah, Xalil.
Xalil maa ngi moom dañu bokk sëriñ de. Waaw.
Xalil ngay bokk sëriñ.
Ablaye Ablaye bokk suñu sëriñ.
Xalil Laa ilaaha illallaah, yàqu na nag. Yàqu na nag, amu leen sëriñ. Maa ko wax.
Bàyyi li ngay def, Ablaye Bopp.
Billaahi wallaahi. Ma ne yow bàyyi yow Ablaye boobu mooy
Mais maa ko gis ca Maroc muy ziyaare Seydina Cheikh.
Ñoo ko.
Ma ne.
Ah déet.
Xam na ma xam lan moo tax.
Gomis, la nga xam yaa ko moom.
Ablaye Bopp lan moo tax lan moo tax Ablaye Bopp
Libéré ko,
Waaw.
ñëw ba Maroc jàkkaarloo ak man, laaj ko loolu.
Non, est-ce que du yow fa nga nekkoon?
Déedéet.
Non, Cheikh.
Ma ne Ablaye Bopp lan moo tax ñëw ba Maroc Ma ne.
fa nga nekkoon boobu. Ablaye mu ngi woon ci jaamukaayu Yàlla yi. Ma ne.
Ma ne Oh, non, Non, c'est que yow ragal naa la nag yow.
Ablaye Bopp mu ngi woon ci jaamukaayu Yàlla yi. mu ngi woon ci béréb yu sell ya.
Yow xam nga sànq maa ngi naan yow.
Waaw, baax na léegi. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Tënk nañu ñëpp.
Su ko defee Tabaarakallah, soxna Awa, ñu gërëmaat bu baax Seydina Mouhamed. Tabaarakallah, xam naa ne amoon nañ yéene lool bokk ak moom waxtaane ziyaara Taïba Niangène bi, waaye yal na Yàlla mottali te def ci ndam barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Jotaay. Amiin, amiin yaa rabbi.
Gomis, ñu ngi lay jërëjëfalaat bu baax a baax.
Kontaan ci yow.
Xaj na nag comme danoo amee fii wàll, ama fële wàll, te auditeurs yi itam ne nga toog di xaar.
Mais nag il faut ñu yokk sa wàll fii de. Ñun li ñuy waxal doyaluñ de.
Waaw, incha Allah. Léegi wax naa ko sànq Cheikh Tidiane. Man kilifa yi bu ñu waxtaanee rek fu ñu ma orienté jëm, incha Allah.
Incha Allah wa rabbi, loolu dinañu neex di la jaajëfe bu baax a baax.
Ñu ngi masawu yaa Penda.
Yaa Penda.
Waaw, di ko seet bu baax a baax sunu yaay bopp jooju, ñaanal ko Yàlla defal Shifaan tamman laa yugaadiru saqaman.
may wér bu baax a baax a baax manqué na fi torop.
Oustaz Souleymane it dégg naa ne am na ñu ñaanal ko Yàlla, aji dem jooju Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Dafa am dëj, dafa am
Ñu ngi ko koy jaal di ko masaw bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq, defal ko taysiir, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi, masawu bu Amiin, amiin.
Tabaarakallah, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, aar ko, di jox di daje nag waa Jolof suba moom incha Allah maa nga jëm ca Jolof.
Incha Allah wa rabbi.
Soobee Yàlla foofa laay gàmmu jee. Cheikh, da nga waroon ñëw ñu dem Jolof de.
Waaw.
Waaw, incha Allah.
Buubaale ko bu ko fi bàyyi.
Cheikh, mënoon nañu ànd parce que fi mu toll leer gi mu ëndaale.
Man daal xam naa ne daal man daal sa xam-xam daal.
Waaw, bàyyi loolu Cheikh, pare nañ ci, ñu ngi ci.
Nee na daal moo ngi lay commencé ragal, wax na ko fii.
Mais Ablaye boobu moo tax mu bëgg ma ragal.
Laa ilaha illallah.
Am li ma xamal Ablaye bopp.
Mais man li ma xamal Ablaye boobu man
Yow, non, c'est que yow rek yaa ànd, yow ak DJ Xalil, yéen rek yéen a ànd ak Ablaye.
Mais man li ma xamal Ablaye boobu laa
Ba nga bokkee
Ablaye Bopp.
Ablaye Bopp
sëriñ ak Xalil nga doyee waar nag yow.
Waaw.
Maak moom a fanaan gàmmu Tiwaawan, daa ñëw fa ma doon gàmmoo, man ak Serigne Habib bu xalifa bi, ñun la fanaana ndool ba bët set.
Waaye Waaw, loolu yomb na.
Ma seede loolu. Mais nit doo jëndee li nga gis nag ak.
Waaye ma ne yomb na.
Waaw, dëgg la.
Man daal li
Ablaye Bopp.
D'accord naa.
Amma Gaye. Kaay dama non, c'est que damay wax.
Libéré ko Gomis, day daw, day daw.
Waaye yóbbaale loolu, dama ne Ablaye Bopp ak Amma Gaye, ah, ak bugguma tudd tur de, kooku nag bugguma tudd turam nag.
À tout moment ma ngaa tudd pour yow.
Ma ne Ablaye Bopp.
Waaw, léegi dégg naa ñu.
Amma Gaye, Seydina Omar, kii Omar Ba, Seydina. Non sax xam nga trouvé tax sax mun ma cee kii. Gis nga ñett ñooñu.
Waaw.
Ñett ñooñu daal.
Ku leen sëriñoo nga ragal.
Voilà, moytul ñooñu.
Oustaz,
Man maa ko wax.
Jërëjëf, ñu ziar docteur Mohamed Jamaka.
Kàddu yi rafet nañ, macha Allah, di la libéré.
Moom it ma ngay topp jotaay ba, xam naa ne ma nga ca hangar ba di waajal pèlerin yi ñoom it ngir ñu war a dem baytilaal xaram, waaye mu ngi nii di topp jotaay bi. Docteur, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha
Ñu koy ziar bu baax a baax a baax, di la jox rendez-vous vendredi prochain, incha Allah, à la même heure, di marquer une petite pause balaa ñoo enchaîner ak suñu rubrique royuwaay. Te woon ci début bi, tey dinañ waxtaanee 130e édition ziar annuel Taïba Niangène, ñu ànd ci ak oustaz Mouhamed Ndiaye. Ñu bàyyi coach, ma bàyyi la nga déroulé. Sànq commencé woon na wax contexte ziar bi, donc ñu bàyyi ko.
Waaw. Waaw, kon nag mu.